Tey Natir ñëwagul gaaw, lu xew gaat? Su yéexee rek damay dem te timis moo ñuy joon, damaa war a ñibbi gaan dem julli ji. Ah Natir na gaaw bokk, xëy na mu ñëw.
Boy.
Ah mooy nii sax.
Boy Maa dégg ngay wax rek.
Waaye boy, yow laa doon xaar fii.
Lu xew nii gaan?
Waaye naa kañ.
Lépp jaama.
Sant.
Taw Waaw, dimanche baa ngi di wér rek.
naka dimanche bi? Mu ngi baax.
Yow koñ bi gaan.
Man bi daa wéet, ay oto nga fiy gis, ay garab, ay n'importe quoi.
Mais naka ma nag, lépp jaam.
Nice.
Na combat bi yaa ngi koy préparé.
Maa ngi préparé de.
Modou Lo danaan saa waay maa ci Modou Lo nga Ama.
Yaa ngi si Ama. Waaw Man Modou Lo da ngay xaar de.
Maa ci Modou Lo de.
Ama la, Ama c'est le meilleur boy.
Bilaa wallaay, Modou Lo c'est le meilleur.
Daa baax rek, Ama c'est le meilleur.
Modou.
Mais waxuma loolu yëpp.
Bu jàppee bàyyi.
Kaay kaay, am na benn sëriñ ñëw si koñ bi.
Ah, su koñ Nañ dugg foofu gaan ñëwaat.
Sëriñ nga dem seede. Ah.
Dugg foofu.
Nañ dem foofu ñu waat.
Fii la.
Non, fii la, waaw, xam nga bu baax, waaw, fii la.
Fii la. Wax naa ba sonn, Modou Lo moo daan ngay bañ bañ.
Ama c'est le meilleur.
Di rek.
Ah waaw, saa na ngeen def? Ça alhamdulilah. Yéen a si jàmm?
Ñu ne sëñ bi lañ bëggoon gis si kàttanu Yàlla.
Xame boobu. Ah, ñaari loxo yi lay set. Ah, bisimilah, sëñ bi, ngeen def. Simile seen dàll, simile seen dàll. Ah, simile. Ah, bisimilah, ak seen. Bisimilah. Neen def waay? Neen def coono yi? Alhamdulilah. Yéen a si jàmm? Alhamdulilah.
Waaw, salaamaaleykum. Sëñ.
Yaa si jàmm.
Ñooy jéewal si dérange.
Non, grave. Tarkala kay.
Yaa si jàmm Ñu si.
Ana waa kër ga?
Ñoo si jàmm.
Ñu si jàmm bu baax.
Naka xale?
Xale yaa ngi ba.
Sant kay. Alhamdulilah. Tarkala kay.
Baarakal.
Indiwu naa. Lu waroon seen tànk tey?
Ah, man da sama xarit bi laa indi woon fii nii. Maa bëggoon ñu seetal ñu nag. Moom Ama Baldé la faral, moom mu faral Modou Lo.
Man Modou Lo laa faral, maa juum. Instant ngaa tibbee yow ngay juum nii.
Maa ngi jégalu.
Modou Lo mooy daan Ama.
Waaw, maa ngi jégalu.
Maa ngi
Saa wàññi leen seen baat, wàññi leen seen baat. Kër
Nank rek, waaye nank rek.
Ama laa faral, moom mu faral Modou Lo.
Waaw.
Su ma sañoon nag mu xool ñu man moom suñu mbër kan mooy daan si kàttanu Yàlla.
Ah, yow nga ne ko nga faral, Ama nga faral.
Ama laa
Moom Modou Lo.
Man Modou Lo laa faral.
Ah, yéen di da ngeen bëgg xool kam daan quoi.
Kan mooy daan.
Waaw.
Parce que dañoo kii, moom daa teg xaalisam, ma teg sama xaalis.
Maa teg 200 000, moo teg 100 000.
Waaw, mais loolu problème.
Waaw.
Léegi seet bi 2000 la quoi.
Loolu garaawul père.
Garaawul.
Waaw.
Garaawul.
Garaawul.
Yéen. Yéen.
Sëñ ba jàmm.
Lu mu gis ni du jàmm de.
Day bàyyi gaay.
Ama bu defoon nank. Modou dina ko daan de.
Moo la waxoon.
Non sëriñ.
Te nag
Saa wàññi leen seen baat ngeen dégg.
Wuyu ma, dafa leen nank rek. Te nag Modou Lo day daan Ama Baldé si kàddu Yàlla suñu borom. Parce que parce que seet bi quoi, seet bi.
Saa
Loolu la sa waay.
Modou Lo day daan Ama.
Non sëñ bi, sëñ bi.
Modou Lo mooy daan Ama.
Maa dem Ma dem saa sëriñ waay.
Saa waay.
Joxal taw.
Lu tax may joxe taw?
Joxal taw.
Joxe ma taw.
Mën naa joxe 2000 yëpp.
Ma joxe ma dara.
Sëñ bi ñu jégalu.
Soo jëm.
Xoolal.
Waaw.
Ñoo far yow.
Waaw, non yow.
Après.
Modou Lo xoolal. Day daan Ama Baldé.
Ay woo.
Amul jëlu.
Man maa ngi
Eh, ama xam nga ngay waxee sëñ bi. Ñàkk yar ba dee.